9h38 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak programme RFM di ko teewlu seen émission Xalass, mu di sun journal fait divers bu ñu leen di dégtal bés bu nekk ci waxtu yi, lundi ba vendredi, di xew-xewi jamono yu ñu fi indi di ko waxtaane, di ci am mbégte saa su nekk. Tey Xalass ma ci ànd ak Malal Diagne Junior. Aba nee na réveillé ma ko trompé.
Doole niis gi ko ndax trompé.
Waaw, yow la doon jiiñ cuuraay, xaw ma teg tànk.
Ah, man de yeewu naa ba maa ngi toog.
Ah, maa yaakaar ne nag moo boo moytuwul moo jël cuuraay ga.
Waaye cuuraay tam soo ko miinu tam day def ay effet.
Waaw, looloo ngi ci nag.
Waaw, looloo ngi ci, waaw.
Looloo ngi ci. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, tubaarkàlla, macha Allah.
Ah, alhamdulilah.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa réew mi yëpp. Di ndokkeel jaam yi. Te di ñaan Yàlla def dara si poos yi.
Amin, amin.
Réew mi fi mu toll nii métti na, Yàlla def dara si poos yi.
Waaw, réew mi metti na. Jaajëfal Maysa.
Maysa Mbaye.
Maysa Mbaye mi nekk ci technique bi digital bi.
Ana ñi ci des?
Ña nga fa, Aliou Ba nga production ànd ak Amady Ndiaye.
Ana lay pata?
Lay xam nga lay alxames moom.
Du ñëw.
Déedéet. Gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom it dañuy gunge ci Xalaas. Diagne, ñu tàmbalee ak gamme naturel universel pousse, nga xamante ne ji moom njëriñam ci réew mi kenn du ko laajte, te li ci dàq mooy dafa disponible, ndax boo demee ci boutique yi jaay produit cosmétique mën nga fa am gamme universel pousse. Bu la neexee également mën ngaa woote ci 70 336 05 53. Gamme universel pousse nga xam ne am na lotion boo xam ne lotion super active la, am na huile de barbe, am na pommade moelle de bœuf, di xeex nag ay karaw yuy daanu, di améliorer seen densité capillaire. Loolu moo ko tax a jóg, muy lu baax lool te am njëriñ. Ñu gërëm également partenaire beneen bu ñuy àndal ci Xalaas, mooy waa Optique Vision Plus Sénégal, ñi ñu indil lunette yu baax yi ci réew mi. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen wax ne fépp fu ngeen dem rek ci réew mi soxla ay lunette, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ci seen wet. Showroom bi nekk Dakar, mais am na yeneen boutique yu nekk ci région yi, fu ci mel ne Louga, Saint-Louis, Thiès, Touba ak fi nga xam ne moo di Mbour ba ci Kër Mbay Fall. Boutique Optique Vision Plus Sénégal jege leen ak ay matériel, ay marchandises de qualité, lunettes yu baax. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu gërëm également waa Dragon, nga xam ne dañ ñoo indil cuuraay bant bu ñuy may jàmm ci nawet bi, ndax fu nawet masaana jot nit ñi dañuy jaaxle ndax ay yoo ak i weñ. Dragon indi cuuraay bant bu efficace, bu naturel, boo xam ne foo ko taal mu rayal la yoo yépp. Dragon yamu ci, ndax dafa indi frotté beneen boo xam ne dafa baax ci yaram buy metti, muy frotté normal ak frotté ice buy sedd. Frotté Dragon moo baax ci yaram buy metti, frotté Dragon moo baax ci ku tooy, frotté Dragon moo baax ci li ñu naan fatiguement général. Frotté Dragon wala cuuraay bant bi rey ay yoo Dragon, ku ci bëgg it mën ngaa woote ci numéro téléphone bi di 77 276 93 14, 78 143 65 33, 77 513 69 61. Diagne, damay jeexale ak déodorant bu baax bi nga xam ne mooy Malaysia, di anti transpirant anti odeur, déodorant bu bees tàq nga xamante ne ji am na bi ñu naan Uomo Vétiver, boobu déodorant pour góor la. Ba tey ci gaamu Malaysia am na bu ñu naan Malaysia Fresh Care, moom it déodorant pour jigéen la. Gaamu déodorant Malaysia yemu ci ne am na beneen boo xamante ne ji bonbon Malaysia la, eau de toilette pour enfant, xam ne xet gu neex ci Malaysia la fekk baax, noppale na, disponible na, accessible na, te it yomb na. Boo ko amee foo toll da ngay xeeñ neex, rawatina ci période tàngaay bi. Malaysia muy Uomo Vétiver bi di Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia, ku ci bëgg rek mën ngaa woote ci 77 516 93 49 wala ci 33 823 09 98. Diagne, partenaires yooyu lañ doon àndal ci Xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Baar fakàlla, yéen Yàlla yokk seen jàmm.
Amin.
Te di wax gars yi nu jëfandikoo ko ndax ay produits amaana la.
Dellu ñaanal également suñu waa ji Passe Partout.
Passe Partout.
Waaw, du ñu jóg ci di ko ñaanal ndax du jóg ci suñuy xol, du jóg ci Xalaas, du jóg également ci liggéey bi. Donc fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Jógee lool.
Njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na leen sunu borom sàmm.
Amiin.
Way jur yi mu may leen xol buñ ko muñee.
Amiin.
Ñun ñi nga xam ne ñun la nekkaloon, sunu borom dooleel ñu ba ñu mën koo muñ.
Amiin.
Wéetal nañu te je sais que ne dafay wéy di ñu wéetal.
Wallaay.
Moom Matar Diagne Passe Partout.
Wallaay wallaay.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Allahumma amiin.
Diagne. Ñu sóobu ci xalaas yi.
Waaw, ñun dem.
Xalaasu tay bi, xam nga liñ naan teg toog déglu.
Waaw.
Teg toog déglu.
Yow amoon nañu émission bu tuddoon toog toog.
Ankay.
Amoon nañ émission bu tuddoon Toog Teg maak yow ci Waaw.
Bu doon jàll TFM. Mais xam nga yow, comme yow toogoo.
Man kay du man.
Ah, Diagne.
Waa télé ba ñoo toogul tegul lu ñu teg teg.
Diagne.
Kay bu ma tumal. Waa TFM ngay waxal.
Waaw, ñoom it xam nga ñoom, waaw, wax nga dëgg de, tooguñu teguñu de.
Ñoom jikko kakataar la ñu am. Seeni dara sottiwul. Bu ñu defee li ñaari weer dina ko def leneen.
Waaw, moo tax Moo taxit toog teg baa ngi noonu.
duñ la tàggu. Léegi dañ créé suñuy fu bopp.
Tudde ko nag.
Ah, toog teg kana.
Fuñ koy tege?
Fu nu neex. Ah, loolu dafay kon.
Ah.
Toog moom toog di teg wala nuy dox di teg noonu, bàyyi toog di teg sax.
Waaw, voilà.
Noonu dox di teg mooy gën a wóor.
Wala daw di teg.
Waaw kay, gannaaw ñoom dañu toogoon di teg.
Waaw.
Toog nga na ba mu yàqu. Nonuy daw di teg. Sénégal jëm kanam.
Diagne, xoolal.
Waaw.
Xalaas bi li tax ma ne la toog teg toog déglu la. Te histoire bu doy waar boo xam ne xam naa ne ñi koy dégg tey jii seen journée dana xaw a diis.
Ah, doy na waar.
Diagne, kii benn femme la boo xam ne amagul 35 ans.
Tubarkalla.
Waaye bi muy nekk xale, dañ koo jël may ko benn bàjjanam. Mu am 13 ans.
Nañ ko may à l'âge de 13 ans.
Waaw, bàjjanam lañ ko may.
Waaw.
Bi mu demee, bàjjan bi jëkkëram chauffeur la woon. Chauffeur bu yor ay apprenti. Apprenti yi di ko sàkku. Moom xale bu jigéen bi ci yooyu la jamono.
Boobu 13 ans la am.
13 ans la am.
Apprenti yi di ko siif.
Di ko violé.
Waaw.
Ba benn bés mu feebar, nee na am tuberculose. Ñu koy traité. Ci biir traitement tuberculose bi, ñu defal koy analyse, defal ko dépistage, gis ne daa amee doomu jàngoro sida.
Allahu akbar.
Diagne, ca la àddunaam tukki.
Waaw.
Ca la àddunaam commencé yàqu nag.
Waaw kay.
Maanaam gis nga kii ngay dégg tey, damay ñaan képp koo xamante ne ji boo ko déggee am loo mën a def ci moom pour dimbale ko, na nga ko dimbale, Diagne.
Aca nañ ko déglu.
Ndax ginnaaw bi am na benn waay boo xamante ne ji da ko bëggoon na takk. Waaye moom parewul woon.
Moom ndaw si.
Waaw.
Wallaay.
Waa ji nax ko, forcé ko ba ëmbal ko.
Xanaa waa ji xamul lu nekk si moom.
Xamu ko te waxu ko ko, parce que nee na li tax waxu ko ko mooy non seulement pare woon pour sëy ak moom, mais waa ji da ko ëmbal ba pare bañ ëmb ba. Moom it waxu ko ko. Yàlla def na également am na borom kër jamono ji. Moom ak borom këram ñoo bokk lu ñuy dund, maanaam ñoo bokk statut.
Ok.
Ci ni mu ko waxee.
Waaw.
Maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo am doomu jàngoro bi. Ñi nga xamante également ci association bi dajale ñooñu di leen yee, di leen sensibiliser ci feebar bi. Fa lañ xamante. Et li Yàlla di def, am na ak waa ji ay doom, mu fekki doom biñ ko trompé woon. Te doom yooyu Yàlla def na kenn amu ci doomu jàngoro bi.
Ah, macha Allah.
Ndax traitement yi ñuy suivre.
Tubaar fakal.
Waaye nag njaboot gi, mbokk yi boot dinañ ko, àddunaam jaxasoo na. Diagne, déglul femme bi. Soxna si, tey da ngaa ñëw seet si ñu jafe-jafe yooyu dund ci àdduna ba mu jural la ay complications yu doy waar. Lan mooy sa problème?
Waaw, man de sama problème mooy dama nekkoon xale, ñu maye ma. Bi ma mayee ma nekk foofu dund lu métti, parce que dama nekkoon kër goo xamante ne dafa amoon ay xale yu góor. Boobu maa ngi am 12 ans, 13 ans, ñu di ma violé. Ma nekk ci loolu, nekk ci loolu ba mu jigi daal ma sonn lool. Ci laa ñibbi ci samay mbokk nekk fa.
Ah, maye wuñ la fa woon sëy, waaye dañ dafa am ñuñ la mayoon quoi, nga féete fa.
Voilà, dañu may woon foofu rek pour mère bi yar ma. Foofu laa nekkoon di, waaw, ma Waaw, foofu lañu doon violé kay.
Kër googu lañ la doon violé?
Ñan ñoo la doon violé?
Ay apprenti paa bi, comme paa bi chauffeur la woon rek, ay apprenti mi nekkoon ci kër ga ñoo ma doon violé.
Lu tax mosoo koo wax fenn?
Ah, mënuma ko wax parce que Sénégal lañ nekk. Fi mu toll nii da ngay wax sa problème, ñu xamal la ko te duñ la ko fajal.
Non, jamono jiñ la doon sàkko, lu tax demoo wax ko paa bi wala mère biñ la mayoon?
Waaw, mënuma leen ko wax de, parce que dafa nekk loo xam ne ni bàmmeelu biir la. Boo ko waxee tey, ëllëg mun nañ di ko xoolee wala ñu lay xëccee daal yenn. Loolu moo tax nanguma ko woon wax kenn, ma def garder ko pour man. Yàlla dogal nag dem naa ba mujjee am jëkkër. Avant may am jëkkër daal ci laa feebar, ñu yóbbu ma hôpital, tuberculose bi ma doon faj. Dem ba mu yàgg ñu gis doomu jàngoro sida bi ci man, ñu di ma faj loolu.
Doomu jàngoro muy VIH bi, biñ ko gisee ci yow boobu fekkagul nga am jëkkër.
Boo amagoo woon jëkkër, ndax dama feebaroon rek, comme tuberculose laa yoroon di saqat rek, ci la ma yóbbu hôpital, ñu entré ma foofu hôpital, ma nekk foofu ba ñu gis ko ci man.
Fan nga ko jële?
Ah, xaw ma ndax ci viol bi la, xaw ma ndax ci viol boobu. Ma màggee ba mu ñibbi ci samay mbokk, dem naa daal ba mujj gi am benn xale bu góor boo xam ne ni dafa ma bëggoon takk, ma bañ. Bi ma bëggee takk nag ma bañ, ci la ma ëmbal. Bi ma ëmbalee ma am doom, moom tamit nanguwul ne moom moo jur doom bi. Ma ne comme moom nanguwul ne moom moo jur doom bi nag, man tamit doo ma ko wax li nekk ci man. Comme dafa ma bëggoon takk ma bañ, wax na ba sonn ma bañ, parce que li nekk ci man xam naa ko, moo tax bëgguma ko woon wàll. Mu forcé ma tëdd ak man ba ëmbal ma. Léegi nag samay mbokk tamit naqartu ko lool ba mujj génnee ma, delloo ma ci sama yaay, ma nekk fa. Sama yaay ba léegi nii may wax ak yow nii lijjantiwul ma, xoolul ma, seetul ma, sama yoonam nekkul ci man. Mun naa xëy, mun naa toog ay 4 weer duñu déggante. Xanaa man ma yëkkati sama téléphone woo ko, waaye moom du ma woo.
Léegi xale bu góor bi la bëggoon na takk nga bañ ba mu trompé la, kooku moom xamoon na ne yaa ngi ak doomu jàngoro bi?
Déedéet, xamu ko, parce que moom nanguwul ëmb bi. Comme nanguwul ëmb bi, man tamit duma ko wax li nekk ci man, ndax loolu moo taxoon ma bañ ne du ma takk, parce que man xam naa li may dund. Te fi ñu nekkoon, bu ñu daan am bu ñu am ay réunion, dañuy xamal ne carrément ne kii la war a takk, danga koy xamal li nekk ci yow, bu ko nangoo ngeen ànd, bu ko nanguwul nag nga bàyyi ko. Te aw moon confiance ci moom, moo tax waxuma ko woon li ma dal.
Mais moom am ngeen doom?
Am nañ doom, waaw, am nañ doom bu jigéen. Doom bi sax léegi war na am ay 8 ans yooyu, war na am ay 8 ans, ndax léegi mu ngi mat si jànq tuuti.
Doom boobu, ndax xool nga statut am, wér-gu-yaramam? Est-ce que li nekk ci yow mi ngi ci moom wala jotoo koo seet?
Waaw, xool nañ ko, xool nañ ko, mais am naa jëkkër sax fi mu toll nii ba am yeneen doom, mais ñoom ñëpp Yàlla dogal na amuñu.
Kon bi ñu détecté ci yow doomu jàngoro bi, dañ la doon da nga doon suivre sa traitement?
Waaw, ba léegi nii maa ngi koy suivre.
Moo tax doom yi juddu ginnaaw bi, muy kiñ la trompé ak yi nga am ci sëy bi, amu ci kenn koo xamante ne ji doomu jàngoro mi ngi ci moom?
Déedéet, ñoom ñëpp kenn amu ci. Ñoom ñëpp moom, macha Allah, Yàlla suturaal na ma bu baax a baax.
Léegi nee nga bi ngay am 13 ans ci lañ la doon sàkku ci fuñ la dénkaane woon. Apprenti pa bi ñoom ñoo la doon sàkku, donc nga njortu ne kon ñoom ñoo la wàll doomu jàngoro bi. Ñooñu, ndax yaa ngi leen di gis, ndax yaa ngi leen di dégg?
Déedéet, gisatuma leen de, parce que depuis boobu ba léegi man dematuma fa. Man damay ragal sax fi mu toll nii pour dellu ci kër googu, parce que soo ma fa duggee sama day mel ni ba tey ci loolu lay dund. Moo tax depuis boobu ba léegi dellootuma fa foofu. Damaa téye sama bopp rek, mais ba léegi dematuma fa.
Léegi ki nga xam ne moom ngay sëyal jamono ji, moom xam na li nekk ci yow?
Waaw, xam na ko, parce que moom tamit moom lay dund. Moom tamit comme li may dund nii moom lay dund.
Ah, moom it dafa am doomu jàngoro VIH bi?
Waaw.
Avant ngeen di xamante la ko am, wala bi ngeen di sëy la ko am, wala ndax da ngeen a bokk yéen ñaar statut, ngeen xam ne yéen a bokk jàngoro ji, ngeen jaare ci ànd sëy, nu ànd bi demee?
Waaw, dañoo am association yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy dund doomu jàngoro bi, ñoom ñoo ci bokk. Léegi nag bi ma jógee Dakar dem ñibbi ci sama yaay, ci laa dugg foofu ci seen activité yooyu ba am ci borom kër, daal di sëy ak moom.
Mais doom yi ngeen am moom dara dalu leen?
Déedéet, ñoom xool nañ leen ñoom ñëpp, waaye kenn amul.
Sànq ci sa biir wax yaa ngi naan ma da nga sonn, wax nga ne ma également sa yaay doo dégganteeg moom. Lan la? Dafay nekkul, dafa réer, dafa dund lu xew?
Man sama xol ci boppam moo ma maytul, parce que damay jàpp ne man tey lépp lu ma dal ci sama àdduna moom moo ma ko teg, parce que su ma xëccoon teg ma ci wetam, yar ko comme ni muy yaree samay morom, gëm naa ne tey li ma dal yëpp dootuma dal. Damay forcé ba sonn pour ma woo ko sax, waaye man may bañ ne du ma ko woo, parce que lu ma dal tey moom moo ma ko teg, ndax moom moo ma sànni. Noonu laa ko mën a tuddee.
Moom anam mi ngi fi?
Mu ngi fi, waaw.
Mais gis naa situation bu doy waar ngay dund, doore ko ci bi nga nekkee xale ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba noppi da ngaa jabooteeg ci fi mu ne tey. Ku la bëggoon a dimbale, ci lan la lay dimbale?
Ah, pour ma dimbal rek, pour ma liggéey, ma am ci lu ma jàpp ma sama njaboot, parce que sama borom kër loo xam ne jotul ginnaawam de, dañuy taqale lépp lu fa dee tey. Mën naa wax ni sax man maa ko rey, ndax man maay lijjanti di indi. Depuis barki démb ba léegi maa ngi mun naa wax ne lekk jarul sama gémmiñ gi, ndax 2 fan yëpp mun naa ñànkatang laay togg rek teg ci bisaab bi ñu añee ko. Bu reer jotee ma dem lijjanti ju ñu reeree, moo xam damay dem jënd ji cere. Su ma xëyee tamit noonu laay def. 2 fan yëpp lekk jarul sama toll sama tension bi sax dafa mujj wàcc, ndax loolu xiif xiifu metti, ndax boo yoree njaboot te lekkoo naanoo dangay sonn. Te loolu instant yi loolu laay dund. Ma bëgg nag ku ma dimbale ngir Yàlla rek te Yàlla rek tax.
D'accord, léegi ñu fàttali ñi ñuy déglu nga ne bi nga nekkee xale toll ci 13 at, muy 13 ans, sa yaay daf laa jël may la benn mbokkam, maanaam dénkaane la fa. Foofu nga demoon, borom këram dafa am ay apprenti yoo xam ne dañ la doon sàkku. Ba benn bis nga feebar am tuberculose, ñu yóbbu la hôpital di la faj. Dafay ay yow ci analyse ci lañ xamee ne da nga am doomu jàngoro muy li ñuy wax VIH. Nga di ko dund, di ko dund, di ko dund, di ko dund, ba Yàlla def nga gis keneen koo xamante ne da nga daf la bëgg to kooku trompé la, ngeen am doom, après mu bàyyi la ndax nanguwul sëy bi. Nga amaat keneen koo xamante ne yaa ngi sëy ak moom ndax ci association bi ngeen xamante. Association boobu di leen dajale ñi nga xamante ne ji dañoo am doomu jàngoro bi, ñoom amul lu ñu leen di proposer ci wàllu formation, wàllu financement, wàllu liggéey pour jàppale leen?
Déedéet, loolu de amagul, waxaguñ ñu ko de. Ndax ñu ngi jàppale daal, bu ab réunion amee daal, boo demee ñu jox la sa paas nga ñibbiwaat, waaye affaire financement moom amaguñ ko.
Doomu jàngoro bi, yaa ngi wax ne yow ak sa borom kër la daal, traitement bi mettiwul?
Traitement bi méttiwul sax, parce que boo demee hôpital moom dañ lay jox garab bi gratuite.
Ah, doo ko jënd?
Déedéet, doo ko jënd, gratuite la rek. Te yenn saa yi nga dem fekk fa xaalis am fa, ñu delloo la sa paas nga ñibbiwaat. Loolu yëpp dafay am ci association bi ñu koy jëlee.
Yow, est-ce que jàng nga, am nga métier pour tey ku la bëggoon a jàppale mu xam moom nu muy def ba jàppale la?
Waaw, man jàng naa nag, waaye arab laa jàng de, jànguma français. Mën naa nag lire tuuti rek, waaye jànguma français moom. Waaye ku ma bëgg a jàppale daal ci wàllu commerce daal moom may gënal, ndax man commerce laa doon def.
Mais déjà yow say at bariwul, matul, matagul 35 ans, ngay dund problème yi yëpp, jafe-jafe yi yëpp ak jaar-jaar yi yëpp. Nan nga koy dékkoo, nan nga koy gérer?
Ah, métti na, métti na trop, ndax yenn saa yi damay xëy, samay doom war a dem école, buñ ma laajee ndékki dama naan demeen ba ngeen génn. Balaa ñuy génn ma jéem a lijjanti di wut fu ma leb jënd leen mburu. Dama doon jaay sax, waaye dama mujj bàyyi yëpp parce que amatuma dara lu ma jaay. Soo xëyee xale yi war a dem école, duñ fay sax, duñ fay école, waaye nag ndékki il faut nga jox leen luñ ndékkee. Dañuy xëy war a dem école, du ma am lu ma leen jox, damay mujj dugg ci koñ bi lijjanti jox leen ñu ndékki, wala ma ne dem leen ba ngeen génn, bu ngeen génnee ngeen jël ci seen ndékki.
Diagne, ñëwoon naa la.
Ah.
Histoire bu doy waar nga nar a dégg.
Doy na waar de.
Yéeme na trop. Xam nga ci biir wax yaa ngi dégg mu ne sama borom kër loxoom jotul ginnaaw. Effectivement borom këram da doon commerce. Yëf ya doxul. Léegi li muy def mooy liggéeyu ndaw ndaw, parce que xam nga am na yenn information boo ko ci joxee, ñañu dëkkal dañuy xam ki doon wax.
Dañuy xam, waaw.
Moo tax duñ ci mën a sori.
Waaw.
Li nga xamante ne daal bëgg nañ ko mooy jaboot na. Jigéen la, jaaxle na.
Te daa am wopp tam yoo xam ne da ko sonal.
Exactement, te sax heureusement ba mu amee fa mu dëkk, te du Dakar nag. Association boo xam dinañ leen fa dajale, di wax ak ñoom, di leen soutenir ci li nga xamante ne ji moo leen daal, di leen sensibiliser ba ñoom ñu accepté ko. Léegi nag mu des jafe-jafe àdduna. Damay wax ne képp koo xamante ne ji am nga yéene jàppale ko, dimbale ko. Jàppale nag daa yaatu.
Daa yaatu de.
Mën nga koo jox lu mu añee moo ko njabootam tey, lu mu reere suba, wala nga jox ko liggéey boo xam ne da ciy jàpp. Bu weer dee mu mën a faj soxlaam. En tout cas daal ñi ngi xaar ñëpp ci 77 150 17 17.
Moom solo.
Voilà, 77 150 17 17 ñu gën, mais ku sonn la.
Waaw, xam nga lii nii am na ay jamono dañ ci daan woo ay ministre de la femme, di si woo ay première dame. Ñu daan def te Yàlla tax, te ñun sax duñu ko yëg. Dañuy continuer loolu, di leen si woo. Ndax président Diomaye ñaari soxna la am. Ku ci nekk ci ñoom ñaar bu tënk woon ci gafakaam mille un million may ko, mu am départ. Ousmane Sonko mooy premier ministre. Moom moo wax ne ndaw nañu toog fii ñu liggéey. Kaa mu ngi nii boo xam ni da ci war def social ba ñëpp xam ne def na ci social. Yëkkati ci xaalisam moom, jox ko ay jabaram. Ay jabaram woo la yow nga yóbbu leen ci ndaw si ñu dimbali ko. Ak keneen ku ko mën. Ñoom dama leen tudd parce que ñoom dañ leen a fal. Jox leen ay kees. Mu am xaalis. Ñoom responsabilité yi def di war a def lu baax. Kon dañ leen di tudd parce que ñoo leen fal. Keneen nag ku ko mën def te Yàlla tax nga def ko. Mais Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak seeni soxna nañu dimbali ndaw si. Wareef la si ñoom.
Muy la am solo.
Waaw.
Ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na mën nañ ci jàpp.
Mën nañ ci jàpp.
Te laalewuñ ci état.
Waaw kay.
Xam nga dama ko maîtriser wul bu baax, mais gis naa fi ay programme yoo xamante ne ji je pense ñi amee feebar bi la ñuy taxawu. Ndax taxawu bi dafa yem rek ci comme garab yi ñu leen jox gratuitement, wala ndax dafa War a yegg ci orienté leen ba ñu mën a am ci liñ jàpp, xaw ma, parce que genre feebar yi bu la dalee rek coono la.
Coono la.
Donc
Même waa CNLS.
Moom lay wax.
Comité national de lutte contre le sida. War nañ ci mën def dara.
Waaw, léegi nag ndax ñoom danañ yegg ci côté social bi wala ndax dañu yem ci côté traitement bi, xam nga loolu doo xam. Mais daal li ñuy ñaan mooy ku ko mën a jàppale.
Jàppale ko.
Voilà, parce que li ko Yàlla teg teg na ko ba pare.
Wallaay wallaay.
Loolu moom.
Te du mbonam.
Déedéet déedéet.
Ba mu koy dal gone la. Ñu sàkk ko. Déjà dañ ko violé. Mu jëlee ca maladie. Mu yàq àddunaam. Mu am borom kër boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk atte. Te seen loxo ñoom ñaar jotu seen ginnaaw. Jaadu na ñu dimbali leen.
Mi ngi noonu, Diagne.
Jaadu na.
Ba suba ak jàmm.
Mën naa dem ndekki di.
Du ay ca ay ca ok, yeewi naa la, yow sa jaan wàcc na.
Kon noonu yéen du jàmm.
Jërëjëf. Donc mi ngi noonu, ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Aba ci dëggantaan. Naam ñëwul ci xalaas, mais dana ñëw ci dëggantaan ci kanam tuuti. Diagne, gërëm naa la bu baax a baax.
Cuuraay ku ko miin.
Jërëjëf. Optique Vision Plus Sénégal.